Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala habibihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen balaq, di leen ko baalu. Ñaan borom bi tabaraka wa taala mboo leen jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu suñu ak jaamu, di ko ñaan mu dàqal ñu lépp luñ ko ragal. Mu mel ni rek mbokk yi, niñ ko baaxoo di ànd ak yéen ci waxtu wi ci seen site bu mag bi di Actul TV, ñu ànd ak yéen ngir laayante biir suñuy waxtaanu koor. Koor ak ñi nga àndoon yeete waxtaan ci sabab bi tax Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala waral suñu koor, lan moo tax mu sant ñu ko ak lan lay xaar ci ñun. Ñu firim fàcce ko ak tomb yi nga xam ni moo ci topp, la ca nekkoon di ay warugar yoo xam ne dafa war nit ki ci bëccëg weeru koor, ya nga xam ne dañoo sopp mu def ko, waaye ya nga xam ni bu ko defee mu gën a ful jaamu Yàlla gi nga xam ni moom la mbokk mi doon def. Kon foofu rek incha allah rabbi fa lañ tegoon suñu tànk korok. Tey ñu fas yéene àndaat ak yéen ci beneen tomb boo xam ne génnul tomb boobu di waxtaanu koor. Tey ñu war a firim fàcce ngant yi nga xam ni bu gaaree jullit bi, sharia teggil na ko mu woor. Ngant yooyu nag day firikoo ci ñaar. Am na ci boo xam ni bu ko dalee, sharia moo ko wàcce koor ga, waaye nag ma zalika da koy fay bu bis ba jàllee. Waaye am na ngant yoo xam ni bu dalee ci kawam, islaam ne na ko bul woor, waaye nag fay fekku la ca. Yooyu incha allah rabbi daañu ko jéem a firim fàcce kémtalaay luñ ci waxtu wi may. Mu mel ni rek mbokk yi, niñ ko baaxoo te xamee ko ni weeru koor weer la màgg woo xam ni bokk na ci weer yi gën a màgg. Ma zalika jaamu gi bokk na ci jaamu yi gën a màgg, ba suñu borom tabaraka wa taala dige ci dige bu rëy, mu ni doomu aadama jaamoom lépp maa koy faylul, maa koy joxe ñu fay ko, waaye ba mu des koor. As-sawmu lii wa ana ajzi bi. Koor Yàlla nee na amuma, dugaluma ci doomu aadama, dugaluma ci malaaka, dugaluma ci benn mbindeef. Man Yàlla suñu borom tabaraka wa taala mi taxoon jaam bi di ko def, man maa koy fayal sama bopp. Mbokk yi, li tax ñu war a, li war a gën a tax ñu woor rek jaar na, doy na sëkk sëkk mbégte ak bànneex ëllëg buñ lay fay. Yàlla moo lay fayal boppam, jàkkaarloo ak yow, janoo ak yow. Loolu yaakaar naa bi borom bu mag bi nga xam ne yónneewul yóbbantewul mooy ñëwal boppam. Loolu rek rek war naa tax nit ki rey boppam pour taxawee weeru koor nam ko santaane woon, def ko ci imaanan wax ci saaban, rafetal ko. Ndax bu ne lii man maa tax wa ana ajizi bi, maa koy fayal sama bopp. Kon loolu war naa tax jaam bi gën a góorgóorlu joxe ko na ko borom bi tabaraka wa taala santaane woon. Ci noonu nag weeru koor niñ ko nafaroon ko rek, nga xam ni day loo xam ni dafa war jaam bi, waaye sharia lépp lu la war am na ngant loo xam ni bu taxawee sa kanam dalay teggil ngant loolu. Kon ñuy dégg foofu rek mooy Yàlla moo bind jaam yi, waaye moo leen gën a xam, waaye xam na li jaam yi antan. Laa yukallifu llaha nafsan illa wasaha. Yàlla mu ni teguma benn jaam dara loo xam ne dafay diis, wala dara loo xam ne dama yëg ni jaam boobee mënu ko. Moo tax ci feneen sax mu ni wala talqu bi aydiyakum ila tahalluka, bu leen alak seen bopp, bu leen rey seen bopp. Gis nga jullit du xaru. Xaru nag mooy def loo xam ni mënoo ko, def loo xam ni islaam dala ko teggil. Ci noonu nag borom bi tabaraka wa taala mooñ jàngaloon suratul Baqara, képp koo xam ne ci yéen dafa am ngant, moo xam muy nganti tukki wala muy nganti feebar, na ko remplacer beneen bis. Loolu li ngay dégg foofu rek mooy lii kat ngant li bu dalee sa kaw, koor gi wàcc na la wala islaam tegg na la ko. Ngant yooyu ba ci njëkk mooy almaradul xafif. Bu dee da nga am feebar boo xam ni bu yëmba may la, moo xam bopp bi metti wala biir bi metti wala loo xam daal mën na laa sonal sonal bu yem, te boo ko wooraalee nga loru, islam ni la kat na nga dog. Kon kay da ngay gis foofu aaya bi, man kaana minkum maridan, da ngaa nekk ci feebar. Kon feebar jooju moo tax islam ni la na nga dog sa koor, boo pare nga remplacer ko beneen fan. Kon foofu li ngay ciy dégg mooy boo feebaree feebar bu yam boo xam ni da nga maam mën na laa gàllankoor, dogal sa koor, waaye nga yëg ni bu koor ga jàllee islam ne la da nga koy fay. Ñaareel ba, aw ala safarin. Safar mooy ngay tukki.
Tukki boo xam ni bu ñu yoonal la ci islam, tukki boo xam ni da nga koy def ngir lañ koy def islam ŋàññiw ko, comme ni la ko maye woon ca nga wàññi julli, ñu ne kat boo ko mënee nga wàññi bu fekkente ni koor ga dafay diis ci yow, comme ni ko yonente waxoon ni ne bokkul ci mbaax ngeen di woor ci di tukki. Kon tukki ndax dafa gisoon ci amul fatxi, Jaabir moo ñu ko nettali, am mbooloo di dox, ba ñuy dox ñu gis benn waaye bu nekk sa biir, ñu koy ñu géewal ko, gaa yi sonn lool, géewal ko di ko keral. Yonent bi ni waaw, lan moo xew fële? Ñu ne ah, fekkat benn waaye fa nekk boo xam ne daal moom daa woor, doon sax woor ga woor gàttañu la, te dafa tukki. Yonent bi ni laa laysa minal birri an tasuumu min fi safari, bokkul ci mbaax, bokkul ci gëm Yàlla ngeen di woor ci nekk ci yoonu tukki. Kon gis nga foofu am na ruxsa. Ruxsa mooy baal nañ ko mu dog kooram nga te ba mu nekkee ci waxtu tukki wa, nga xam ne tukki ba am na ay mashaqaat yu ca nekk, comme ni nga ko waxee, as safaru qit'atun min al azab. Yonent mu ko wax ci xadis mu ni julli dogetu wala tukki en fan dogetu mbugal la. Dogetu mbugal nag mooy boo ko def, kon yenn saa yi am na situation bon boo fa tollee tukki ba metti na nga wàññi julli. Gis nga islam ni mu baaxee, moo tax foofu ñu ciy dégg rek lu ama am solo. Ku ne koo jekku nga yërëm ko. Yàlla suñu borom mun la booy tukki, tukki ba diis, ñeenti raaka yi nga waroon jox na nga ko def ñaar. Kooku koy wax dëgg Yàlla wàññil ñaari nga yenn ñaari nga julli ko. Kon Yàlla ku yërëm jaam yi la, waaye ku xam jaam yi la. Ci noonu mun la booy tukki, tukki ba metti nga nar a lor, nga la waay na nga dog sa koor, boo ñibbee beneen bis nga remplacer. Kon ñaari njëkk yi mooy feebar dina tax nit ki dog kooram, waaye bu paree da koy fay bu dee feebar bu woyof. Ñaareel ba di tukki, ku tukki incha allah rabbi boo dellu seeg jàmm, bu ko mënee nga dog nga fay sa koor mooy gën ginnaaw ba nga dogee. Ba ci des tamit bokk na ca alxaydu wan nifaas, jigéen joo xam ni dafa gis règle, gis règle, islam nee na ko ah, sa règle bi daf lay permettre nga numtati nga dog sa koor, parce que loolu moom bokkul ci jaamu Yàlla, ndax kenn du wooraale deret yi mbërëg, moo xam jigéen la, bu ko wooraale rek mën naa yàq koram. Kon foofu incha allah rabbi islam li mu la may mooy jigéen bul ëppal, bul def nitu al xulu, mooy ëppal ba jéggi frontière nga woor fekk da nga amee règle wala da nga amee deretu gësin. Loolu ñu bàyyi ci xel baax a baax suñu mbokk soxna, yaakaar naa boobu moom maîtriser nañ ko wala xàmmee nañ ko bu baax a baax a baax. Ba ca des bokk na ci yi nga xam ni bu la gaaree da ngay dog sa koor, bu jàllee nga fay ko. Alxamlu, xamlu mooy jigéen joo xam ne day jigéen wérul, toll ci état de santé mu wóoratul, nga gis ni kooku bu wooree mën naa loru loru, waaye mën naa loraare. Kan lay lor? Li nga xam ne moo nekk ci biiram. Kon jigéen ju ëmb wala ëmb boo xam ni daanaka doom ja lu mu néew néew mën na ñi xam te xam ci wàllu googu xool nañ ba xam ni kii kat bu wooree kooram danger mi ngi ci. Kon loolu kooku bu àggee foofu islam ne na ko dogal sa koor. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Loolu nag góor ñi nga xam ñoo nekk jigéen ñi si kër yi jar na di sàmm, waaye jar na di contrôler, xam ni bul jàpp ne rek yow soxna si woor gi force la ci moom. Islam lu mu digle rek am na lu mu teg ci wet ga comme taxfiif. Bu demee ba naan la ad-daruraat tubihul mahzuraat, di nga toll situation boo xam ni la la araamoon démb islam nee na dagat na la tey. Kon nag ngalawaay waxu la ngay rey sa bopp. Kon foofu ñu gën cee bàyyi xel, xam ni bu ñu ëppal ba woorloo jigéen ñi ci waxtu yoo xam ni da nga ma mën na leen jural fitna wala ñu lor la nga xam ne moo nekk seen biir. Ba ca des bokk na ci yi nga xam ni bu la dalee da ngay dog sa koor, bu jàllee boo ko mënee fay nga fay ko, mooy arradaa, jigéen ji nga xam ni day nàmpal. Nga gis ni kii nàmpal ci xam-xamu tubaab kooku dafay soxla lekk lu bëree bëri, ndax soxla lekk gi ki muy nàmpal ci li muy lekk moom yaay yi ci la doom ji di mën a jël dund. Kooku nag da nga maam bu fekkente ni dafa topp xirteem, topp bëgg-bëggam bay nàmpal bay woor, mën naa lor sa woor ga, waaye mën naa loraale. Waxoon naa ci commencement mun Yàlla moo ni wala talqu bi aydiyakum ila tahalluki, bu leen rey seen bopp. Mooy islam diiney jàmm la, islam diiney raxma la, islam diiney yërmande la, waaye diiney laayante biir la, waaye diiney lan ñeewante la. Xam nga ci ñeewante moo tax mun la kay yii nii bu la dalee nga la waay bul woor, waaye nag fa iddatuhu min ayamin uxar, na nga ko remplacer beneen fan. Kon nag foofu liñ ciy leeral rek mooy ñi nga xam dañ naan du ma fayante Yàlla, ah njuumte la, parce que Yàlla moo ne bis bala raw na nga ko remplacer beneen. Kon ngant yi daal bu la dalee incha allah rabbi na nga ko remplacer ci yeneen fan. Kon sariya moo la dogloo, ndax it Yàlla tegul kenn loo xam ni dafa diis si moom. Xam naa dañuy wax ni li ñu amoon ci waxtu jeex na. Ñu ngi sant mbokk yëpp di leen ziara, Di leen balu àq, ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Bu ko defee rek suñu réalisateur bi di ci site Actul TV, Yàlla na Yàlla defal ko tawfiix, sàmm ko, di sëñ Pape Omar Ndiaye ak ñi mu seq liggéey bi. Tey nag xam naa dañu am ay gan ci suñu studio bi par rapport ak korok. Ñu ngi fi ànd ak président ADNF di Pape Nogoy ak conseiller maire monsieur Ousmane Fall, ñu ngi koy ziar baax a baax, ak suñu mag Diop dafa, Yàlla na Yàlla sàmm ko, ak Bayli Dafe, ñoom ñëpp ñu ngi ci studio bi tey, ñu ngi leen di ziar baax a baax, di ñaanal ñëpp Yàlla sàmm te sàmm ñu suñu ay wéjur, nangul ñu suñu ay koor, lépp luñ ci jaamu ci koor gi Yàlla na ko borom bi nangu. Waaye ma zalika Yàlla na fi Yàlla jëlee mbas mi nga xam ni moo lëmbe àdduna bi, man na ko sa dara jafe ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.